Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Khalifa Ababacar Sall ab layoom yàggatul. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi nee nañu procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye noppi na ci taxaw ci mbiri Khalifa Sall mook ñi ñu jàppandooloon ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru, ñu yóbbu leen ca kanamu tribunal correctionnel àtte leen. Mbir yi bu yàggee, avocat Khalifa Sall yi ñoo ko yàggal, ndax recours ba ñu yóbboon ca kanamu Cour suprême moo waral ba la ñuy jéem lenn ci mbiri Khalifa Sall, Cour suprême dafa wax ci recours en annulation bi ba noppi, wala bokk avocat Khalifa Sall yi joxe woon recours bi delluwaat ca Cour suprême rocciwaat kayit woowee. Loolee bu amee, Khalifa Sall danañ ko àtte ci 15 fan yi ci topp. Anki dina kay nañu gëmul ne dina demee noone, ndax avocat Khalifa Sall yi ñoo ngi ca seen sànni tàcc bu mujj. Tey jii ca la ñu koy sànni. Tey la ñuy dem ci Cour suprême joxe fa aw këyit ngir ñu neenal tuumay ñu gàll ci ndoddal Khalifa Sall, maanaam annulation procédure. Moom maire bu Ndakaaru di Khalifa Sall ba tey moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Élection législative yi 2017 yi, waa Manko Taxawu Sénégal ak seen recours yi ñu yóbboon ca Conseil constitutionnel, coow li ba léegi pënd bi wuréegul, ndax collectif gi ëmb avocat yu Manko Taxawu Sénégal yi ci njiital maître El Hadji Mamadou Ndiaye ak maître Brice Silva ñaawlu nañu ba fa kanamu Yàlla ni ci juróom-ñaari sage yu Conseil constitutionnel doxalee. Nee nañu justice bi dafa daw res ci dogal bi mu joxe, te loole danañu ko jébaane buñ leen dégluwul ñu yóbbu ko ba ca kanamu juridiction internationale yi jooyee ko fa. Les Échos nañu avocat yu Manko Taxawu Sénégal yi ñoo ngi naqarloo taxawaay bi juróom-ñaari sage yu Conseil constitutionnel am ci mbirum législatif yi. Nee nañu doxalin wi forfaiture la, maanaam doxalin la wu tegul fenn feneen. Ngir wax ci leneen, yër leen xët mu njëkku Direct Info. Li journal bi di laaj moo di tey bu ñu yeggoon ci wotey présidentielle yi 2019 yi, ban opposant moo nekk ci réew mi ngir mën a jàmmarloo ak Macky Sall? Ndax bu dee Khalifa Sall ma nga ca kaso ba te xamul kañ la fay jugee, Karim Wade gàddaay ba far gedd réew mi, yi Idrissa Seck nekkeewu fi lu dul di tambambalu ak di taxawaalu ak di làmbatu mel ne ñay wu ñu dagg aw ñoqam. Abdoulaye Wade magal na, bu nammee ab defante it ay atam mayetu ko ko. Kon kan moo fi nekk ngir jàmmaarloo ak Macky Sall? Moom Macky Sall, ministre intérieur am di Abdoulaye Daouda Diallo, Vox Populi nee nañu ma ngay kokkali opposition bi. Opposant yi sàkku ci ñu tekki ndombal tànku ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, nee na ñooñee bu ñu amee luñ koy wax nañu dem waxi ko président de la République di Macky Sall. Moom bi ko président dénkee élection ñu génn ci mu félicité ko ci organisation bi, ca la am xelam dale. Ku ci am looy wax, demal wax ko ak moom. Moom premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne moo nekk ci xët mu njëkk Sud Quotidien, mu fay wax naan terroriste yi nañu noppalu, ndax terrorisme du mës a am ndam ci déndub Afrique bi. Soleil national nañu joojale wax démb la ko wax ci ambassade bu Burkina Faso bi nekk fii ci Ndakaaru. Dafa demoon doon jaale ji askanu Burkina Faso ci turu Sénégal ginnaaw jëyee ja fa amoon di ay terroriste yu fa faat 18 doomi aadama. Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Mourtada Mbacke mere na lool Cheikh Béthio Thioune. Journal Les Échos moo ñu ko wax. Li indi coow li mooy cant yi Cheikh Béthio Thioune organisé woon moo ki cantaakonam ca kër Serigne Touba ga nekk ca Chicago ga ca Amérique. Serigne Mamor Mbacke ne lu toll ne kër Serigne Touba nga dajale fa ay nit ñu fanaane fa fecc, loolee ñàkk gëm Serigne Touba la ak ñàkk ko wekk. Kër gu mel noonu Serigne Touba bëggatu ko. Saliou Mbow bokk ci cantaakoni Cheikh Béthio yi ne ci journal Les Échos ki wax loolee xol la waxe, waaye géej ak i gina xam kenn mënu koo tëyee ak i loxom.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?